Waaye français nam na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lem de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne bi Xam Sam Réew TV, noo ngi leen di nuyu, di leen ziara, mu ñu nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Am mbégte lool dellusiwaat ak yéen ci ñaareelu pàcc jëm ci Tafsir Maba Jaxu Ba ak xeex bi nga xamante ni xeex na ko ak gouverneur Pinet-Laprade mi nga xamante ni bi Faidherbe bu delloo France, moom moomu di Pinet-Laprade moo ko wuutu. Ñu ànd nag ak Sebatier, di tubaab boo xamante ni bind na lu baree baree bari, xeex yu baree bari bind na ko. Tey jii nag nun ko doore woon, noo ngi ci diggante Maba Jaxu Ba ak tubaab yi. Sebatier mi ngi nuy xamal Maba Jaxu Ba lu jiitu ñuy ñëw ci xare ba ak ay jaar-jaaram ak bi mu sañcee fi nga xamante ni bii mooy Ñooro, jamono jooju nga xamante ni ay Mandeng ñoo fa bari woon, jiite fa lool te duñu woon ay jullit. Àndoon nañu ak yéen ba bi mu faatee ki nga xamante ni bii moo doon Buur Siin ca nekkoon Paoskoto. Waaye song yi mu songu Mandeng yi ngir dugal fa lislaam ba faagaagal leen. Mu ni nag Dammeel Makoddu bi nga xamante ni ña ngi ko follee Kajoor gannaaw bi mu jàmmarloo ak tubaab yi ci xareb Kuure ba amoon ci 20 fan ci weeru mai atum 1861. Dammeel Makoddu ñëw na Saalum gi nga xamante ni mooy néegum ndeyam. Tubaab yi nee nañu Makoddu ñëw na ba mu ñëwee dafa tuub dugg ci lislaam. Nee nañu bi mu tuubee Maba jàppale nañ ko ba ñu fal ko buur Saalum. Ba muy ñëw fekk na doomam Sàmba Lawbe Fall moo doon buur Saalum. Waaye ñoom tubaab yi nee nañu Maba moo jàppale Makoddu, maanaam folli doomam Sàmba Lawbe fal baayam Makoddu. Loolu Nga ne neexul woon Samba Laobé Fall ci ndomb ak tànkam gi ñu bëgg nangu jox ko baayam, ba loolu taxoon na mu ñëw làqutu si ci poste bi nga xamante ni bii tubaab bi amoon nañ ko Kaolack. Barab boobu nag mu ñëw làqutu si, tubaab bi nee nañu 12 soldaar ñoo fa nekkoon ci njiitul sergent bu ñu doon wax Burg. Nee nañ Maba Jaxu Ba lëkkaloo na ak Makoddu ab xarem, muy ab armeem, jaxasoo na, lëkkaloo na ak xareb Makoddu. Ñuy wër ci Saalum. Di jihaad, song fa ay dëkk yu bari yoo xamante ni dëkk bu ñu dem te ñooñu nanguwuñoo tuub dugg ci lislaam, ñu faagaagal leen. Nee nañu dem nañu ba Siin, waaye ndam yi nga xamante ni amoon nañ ko ci Saalum, ba ñu demee ba Siin taxul ñu am fa ndam. Loolu tax na ñu dellusiwaat Saalum. Bi yoon nag seen doole yokku na, seeni xare. Loolu moo tax nee nañ biñ ñëwee ñu daal di songu doomi Makoddu jooju di Samba Lawbe mi nga xamante ni ma nga làqutu woon ca barabu tubaab yi nekk, muy poste tubaab yi nekk Kaolack. Bi ñu jógee Siin ba ñëw, baayam Makoddu Sébàcce nee na moo xareb Maba Jaxu Ba song nañu Kaolack, foofu nga xamante ni fa la Samba Lawbe Fall làqu woon. Loolu mi ngi amoon ci 3 fan ci weeru octobre ci atum 1862, le 3 octobre 1862. Nee na bi nga xamante ni song nañu poste boobu nag, te la fa nekkoon ci ay soldaar bariwut, nañ ko defoon ba ñu songee Laybar ca Ndar ak blocus bi amoon Ndeer, bariwuñu, waaye waxtu ba waxtu wa dellu si ñi ngi jàmmarloo ak Maba Jaxu Ba ak Makoddu. Ci seeni wax nee nañu ba pënd ba wuree, xareb Makoddu ak Maba Jaxu Ba bi, bàyyi nañ fa 300 néew, ay cadavre. Li may wax ni tubaab yi nettalil seeni wax rek, ku nekk ak na nga koy déggee, ndax poste boobu nga xamante ni 12 soldaar ñoo koy aar, bu ñu jàmmaarloo ak xareb Maba Jaxu Ba ak Makoddu, reyal leen 300 nit, loolu la tubaab yi bind. Ñu ni nag Dammel Makoddu Ci at ma ci topp di atum 1863 ci la faatu. Nee nañ sax ña ngay jiiñ Tafsir Maba Jaxu Ba ni moo poson Makoddu. Loolu ñoo tubaab yi ñoo ko wax, nee nañ moo ko jox tooke. Doomam ji nga xamante ni moom la ñu folli woon it te mu dem làqutu ji muy Samba Lawbe Fall, nee nañ moom it ci at ma ca topp muy 1864 moom it ca la faatu. Ñu ni nag kon léegi Maba mooy kilifa Saalum. Teeñ bi ñu doon wax ci Yaasin Ngoone Dégén mi nga xamante ni won nanu ak bëgg xaritoom ak nun. Jamono jooju moo Penda Coro ak seenub xare ña nga woon Mbayaar. Ñu ni teewaayu ci Yaasin Ngoone Dégén ak Penda Coro moomu, loolu moo tax Maba duggul Bawol. Nee nañ teeñ ca Yaasin sàkku na ci ñoom tubaab yi ñu ñëw fekk si leen, waaye ni leen nag bu ngeen ñëwee yéen bu leen fës. Loolu ci weeru octobre wi lool. Tubaab bi nee na jamono jooju suñu diggante ak Maba taxawalagun ko ba xam lu ñuy seq ak moom, maanaam Maba ngay jóg di dal ci kaw waa Saalum ak lenn ci Siin, waaye sunu digganteeg moom daal booba waxanteegunu ba xam nan la ñuy doxalee, ndax nee na gouverneur français bi doon na jéem lëkkaloo ak gouverneur anglais bi nga xamante ni moo nekk Gambie, waaye gouverneur anglais bi nekk Gambie nunguwul li gouverneur France bi bëggoon te mooy ñu lëkkaloo. Ñoom tubaab yi daal li ñu bëggoon ci anglais yi ba loolu moo tax cong bi nga xamante ni bii bëggoon nañ ko def ci njeexteel septembre dañu ko mujj fomm, ndax dañu bëggoon ca gouverneur anglais ba amuñu ko, ba cong moomu daal ab doxantu militaire rek lañ ko mujj def bu simple ci boor yi Rip. Jamono yooyu kon tubaab yi jàmmaarlooguñu ak Maba, waaye ñi ngi ci ay pexe. Nee na ci 27 ci weeru décembre ci atum 1864, le 27 décembre 1864, nee na Maba xaatibante na ak ñoom ab traité. Traité boo xamante ni gouverneur français bi ak Dameel ba ca Kajoor ak Buur Saalum Ñoom ñëpp ñoo ko signé. Maba ni nag dana leen yemale ñoom ñëpp. Tubaab yi sàkku ci Maba ni ko nag dañoo bëgg ceddo yeeg jullit yeeg animiste yi ñi amul diine, ñoom ñëpp nga yemale leen. Bañ leen a indil ay jafe-jafe. Bu ko defee dinañ la nungul ni léegi yow yaay almaami kilifa Saalum. Loolu moom la ñu siyante ci traité boobu. Tubaab yi nee nañu ndekete yoo traité boobu Maba daf koo xaatim rek ngir bëggoon a jekkandiku, ngir waaj ay projet am pour dal ci sunu kaw, waaj pour dal ci kaw Kajoor ak Jolof. Ndax nee na traité boobu teewul Maba song na dëkk bi di Mbàkke Bawol. Mbokk yi, kon li ñu joxoon ci waxtu mat na. Di leen sant, di leen gërëm. Dig daje kon ci ñetteelu pàcc bi ci diggante Maba Jaxu Ba ak tubaab yi. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di sàkku ci yéen rek ngeen abonné ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ba lu ñu dugal rek, vidéo bu ñu dugal, ngeen man koo jot. Di ziare Serigne Abdou Aziz Touré, xalifa Serigne Adi Touré, di ziare bokk yi nekk ci kippaango yépp. Dig daje kon ci ñetteelu pàcc bi.
Waaye français nan na gooru Sénégal, ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere bi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.